Vers Paris, vers Zénith, avec Sidi Diop. Mais mon frère, comment tu vas?
Nice, Mass Dakar Live.
Mais mon frère, mais def nga lu rafet de. Tey yaa ma nar a yóbbu nii ba aéroport AIBD. Man ak sama jabar. Bijou, chéri Bamba. Ah, def nga lu rafet.
Yow sama waay nga. Tu es mon frère.
Ça c'est vrai.
Bi may dem, bi ma nekkee ci nattu yi ba jour bi may génnee ci nattu bi, yow yaa ñëw ànd ak man ba aéroport, ma dem siyaare ji yonent bi.
Waaw, non, mais loolu moom yaakaar naa ne c'est le passé te.
Ngay sama nit. Kon bu fekkee ne yow da ngay dem ci benn bërëb it, am naa sañ-sañu ñëw ànd ak yow gunge la.
Waaw, loolu maag yow dañ ko seq te maag yow du mbirum àdduna léegi.
Loolu tax nag ma bàyyi te yëpp ànd ak yow en même temps Bijou di sunu directrice, di sunu directrice en même temps bu Feeling Dakar.
Di sa jabar. Di sa jabar. Di sa jabar.
Ah.
Parce que Bamba sa frère la tamit.
Di soxnaas Bamba. Bamba di nit ku baax ah.
Ndeysaan.
Sincère tamit, gëm li muy def, nekk ci lim nekk.
Ndeysaan.
Xam nga.
Di xaritu Waly, di xaritu Matar.
Waaw, di xaritu gaa yëpp. Bamba moom nit ku baax la.
Xaritu gaa yëpp, ndeysaan.
Moom turam wee tax moom xaritu ñëpp la.
C'est vrai.
Moom amulal kenn xaar ma yàlla ci showbiz bi.
Mais Mais délégué, ñu ñëw ci datu avant ñuy dugg ci li gën a am solo muy le 29 juin bu Sidi Diop Zénith, mais dañuy ñëw tuuti ci Wally. Wally dem na def Bercy Milano, mu toj ko. Wax dëgg fa nax yàlla, mu indi fa mbooloo boo xam ne Sénégalais yëpp dañ ko apprécier. Ñëpp jàpp ne sax Bercy Milano bi xajul woon Milano ci salle boobu mooy club, je sais pas, Club TV je crois. Wally de jour en jour carrière am di gën a avancé, muy gën a innové, muy gën a jëm kanam. Secret Wally lan la jële, délégué?
Waaw, xam nga artiste moom, dañ cee soxla xol bu rafet. Dañ cee soxla yaatu. Dañ cee soxla fulla.
Dëgg la.
Dañ cee soxla fayda. Dañ cee soxla bu la kenn yab te it bul yab kenn. Dafa am solo ci artiste.
Dëgg la.
Artiste dafa war a yaatal. Boo yaatalee, sunu borom da lay yaatalal lépp.
Dëgg la.
Artiste boo xatalee, sunu borom da lay xatalal.
Dëgg la.
Moo tax artistes yi maa ngi leen di conseiller nañu yaatal, luñ mën a am nañ ko bokkat jaam ñi.
Am na solo.
Gis nga Wally fi mu rawee artistes yi, lu mu am ci àddunaam, rus naa fanaanoo 10 000 francs, nit taxaw soxla ko, mu koy lekk, mu koy denc moom di ko fanaanoo.
Mu ko koy xañ.
Loolu day dimbali artiste.
Dëgg la.
Beneen bi mooy fi mu gënee raw gaañi mooy bisub Ibrahima bii nga xam ne moo di Tabaski. Jullit yëpp bokk ko, nga ci jël ay néew gi doole yoo xam ne yaakaaruñu woon am xarum Tabaski, nga jox leen ko. Kooku tiyaaba gala ci suñu borom di defal ci bis boobu rek, loo yootu suñu borom teg ci loxo.
Dëgg la, je suis d'accord.
Donc conseillé naa foofu artistes yi nañuy gën a góorgóorlu di xool ci seen mag, ñi nga xam ne ay rakkam lañ tamit, ñi nga xam ne ay magam lañ tamit, nekk ci milieu showbiz bi. Ñuy jàngat ci moom, yaatal.
Dëgg la.
Beneen bi tamit mooy artiste, bul fàtte say àndandoo démb, say àndandoo tey. Bu la àndandoo tey gënal àndandoo démb.
Dëgg la.
Ndax démb am na ñoo xam ne ñoom rek nga doon gis.
Am na solo.
Démb moo gënoon a metti tey.
Am na solo.
Te Wally boo duggee këram, wax dëgg yàlla da doo xàmmee Wally.
Dëgg la.
Ndax nit ñi gaa yëpp a fay toog di waxtaan.
Dëgg la.
Añ bi, bu heure añ bi jotee, doo amul madame yéegal Wally boolam ci kaw wala palaatam ci kaw, déedéet.
Dëgg la.
Wally ci boppam sax, ci gaa yëpp daal, ñoom ñëppay bokk xewlu.
Ndeysaan.
Te loolu day dimbali artiste. Dimbali gi mooy lan? Ni nga yaatalee xéewal gi, noonu la suñu borom di yaatalee seen mbir.
Di yaatale say mbir, loolu lu am solo la.
Kon loolu moom.
Mais Wally jugee Italie toj ko, war a jouer suba Allemagne. Bu paree Allemagne dina foofu ca Stuttgart. Bu paree foofu aussi tamit dina dem Norvège.
Waaw, xam nga Wally moom mooy Wally.
Muy trois dates yi nga xam ne aussi tamit xamee nañ ko ci moom.
Loolu damay conseiller promoteur yi tëgg Wally di ko yóbbu Europe bi. Am na yenn salle yoo xam ne Wally xaju fa.
Xaju fa.
Ay 3000 places. Loolu Wally dépassé na ko.
Mais yaakaar nga ne dina feesal suba Allemagne bi?
Yàlla rek xam, allahu alam. Loolu moom du xam-xamu délégué, yàlla rek xam.
Am na solo.
Waaye ci moom, ci capacité am, ci sañ-sañam, ci bëgg li muy def muy musique bi, ñi mu àndal tamit di waaram daan ci bëgg li ñuy def. Bu dee loolu kese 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 la, moom dina fees.
Dina fees.
Waaw.
Am na solo. Ñu dem
Ndax bu dul dara, Gambien yi, sénégalais yi ak sénégalais yi, ñoom ñëpp Wally la ñuy déglu.
Bëri nañ fa. Dëgg la, am na solo.
Te Wally jaral na leen lépp loo xam ne ma ngi koy def biir Allemagne ba Angleterre ba France ba Italie ba fu mu mën di doon, ñu bàyyi seen yëpp yi te yëpp dugg ci métro yi dem fekk ci Wally.
Am na solo.
Donc kon loolu sama xel dal na ci côté boobu, waaye yàlla rek xam. Ak fees Ak am ak ñàkk.
Ak ñàkk a fees.
Kon ñu ngi ñaan suñu borom nag mu am ba fees ba tuuru. Comme lu raw Italie bi am ko.
Waaw.
Promoteurs yi nag bu ñu tëggati Wally pour tournée yi.
Waaw.
Dañuy xool salle yu mag yi ñu fay yóbbu Wally, parce que Wally xajatul ci ay salle yu ndaw yi, comme li amoon bërki démb ci Milano.
Dëgg la.
Maa ngi nuyu ki ko doon organiser di Ada Bey.
Ada Ada Bey, waaw.
Di taalibe Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Di murid saadix, man fu ma gisee ñaari loxo la may nuyoo su jootal ma.
Ndeysaan.
Kon jox na ma cër ndax Serigne Touba.
Ndeysaan.
Maa ngi koy nuyu di ko ñaanal déwén mu def lu ko raw.
Incha Allah.
Di jéggalu tamit ñi nga xam ne jëndoon nañ seen i ay entrée.
Waaw.
Jëndoon nañ seen i ay billets te dugguñu.
Waaw.
Ñu xam ne du ci Ada Bey, du ci Wally. Coobare suñu boroom la at saal bu fees.
Ok, ñu dem ci date phare, date bi historique pour l'artiste. Di date boo xam ne yaakaar naa ne ñëpp xaar nañ ko.
Di ñaanal Wally suñu boroom.
Waaw.
Kàttanal ko.
Waaw.
Dooleel ko ba tournée yi muy dem nii yëpp mu réussir ci jàmm.
Mu réussir ci jàmm.
Ñibbisiwaat nag indil ñu ndam.
Indil ñu ndam.
Te ndam loolu Voilà, comme ni mu ko yàgg di defee.
comme ni mu ko yàgg di defee. Incha Allah, ñu dem ci date phare bi, comme ni ma la ko waxee, muy bébé Zénith. Sidi Diop mu war a tëgg Zénith. Ñëpp di ko xaar, Sénégalais yëpp di ko xaar. Mu bëri ñin ñenn ñi nga xam ne sax dañuy jugee Sénégal dem foofu ca Paris soutenir ko, may ko doole. Muy xale bu ndaw nag, bàyyi ma terminer. Muy xale bu ndaw nag, muy soog a door carrière am. Carrière boo xam ne yaakaar naa ne guddul gàttul. Def na fi ay preuve yi nga xam ne ay moromam jotuñ ko def, ay révélation yi nga xam ne ñëpp xam nañ ne Sidi Diop mën na woy. Sidi Diop tëgg na salle yu bëri fii ci Dakar. Sidi Diop war a dem foofu ca France pour une première fois mu tëgg salle Zénith.
Ma wax la benn
Lan nga mun a wax ci date bi nga xam ne muy le 29 juin, Sidi Diop ma ngi koy préparé?
Intéressé wu ma.
Ku la intéressé?
Suba teel intéressé wu ma.
Suba teel intéressé wu la.
Drapeau Sénégal bi muy représenté ci moom a intéressé.
Ndeysaan, loolu leer na.
Kon képp kuy sénégalais. Képp kuy sénégalais.
Nga baal ma, naroon naa xalaat ne ku ngay dóor de.
Non, képp kuy sénégalais.
Ay ku rek ngay dóor yow.
Ak képp kuy sénégalaise. Da nga dem nga soutenir drapeau Sénégal.
Ndeysaan.
Nga xam ne bu ndam li amee, Sidi Diop amul ndam de.
Ah bon?
Waaw, déedéet.
Kan moo am ndam?
Sénégal moo am ndam.
Ndeysaan.
Samedi 19 heures. Fu mu xasee jot, tubaab bu romb danaan lu xew fi, ñu ne ko le jeune sénégalais moo visé concert.
Oh.
Loolu fierté la pour ñun sénégalais.
Ouais, c'est grave.
Loolu fierté la pour képp koo xam ne yaa ngi Sénégal, nekk France wala foo mën di nekk ci àdduna bi, ndax sa drapeau réew moom la ñu yëkkati.
Waaw waaw.
Donc man Sidi intéressé wu ma, Subatel intéressé wu ma. Promoteur bi ko fa yóbbu nag, tëgg ko fa di Matar Diop Subatel.
Ndeysaan.
Moom it du moom moo war a am ndam.
Kan moo war a am ndam?
Sénégal moo war a am ndam. Kon na ko sénégalais yi dooleel, génn soutenir seen doom, jàppale seen doom, jàppale drapeau Sénégal, ñu dem foofu toj ko, tubaab yi kontaan, ñu xam ne Sénégal léegi dépassé na Sénégal bu njëkk ba fi nekkoon.
Ndeysaan.
Ndax dañoo war a marqué point ci biir salle boobu noonu.
Loolu am na solo parce que délégué, boo gisee salle boobu, yaakaar naa ne su ma juumul war na mën a mat six sénégalais, six artistes sénégalais yi nga xam ne jaar nañ fa.
Waaw.
Baaba Maal jaar na fa. Wally Seck jaar na fa. Pape Diouf jaar na fa. Viviane jaar na fa. Ah, ak ñeneen ak ñeneen jaar nañ fa. Sidi Diop mu war fa jaar, moom muy dernier artiste bi nga xam ne.
Waaw, moom daal Sidi na fexe ba bum ñu rusloo rek.
Ba mu juddoo ak léegi yàggagul.
na fexe ba Na déglu ma wax la rek. Na fexe ba bum ñu rusloo, na fexe ba bu mu rusloo Matar Diop suba teel ma ko fa yóbbu. Rusloo gi mooy lan? Drapeau Sénégal bu mu ko gàkkal. Na fexe ba drapeau Sénégal bu mu laal suuf, na jóg ca kaw, na jóg ca kaw. Te it na siggil ki nga xam ne mooy yàq yi te dagg yi tamit yëpp, bu ko sagal moom yóbbu ko foofu, muy Matar Diop suba teel.
Muy Matar Diop suba teel, lu am solo la.
Man benn bëgg laa am te def naa ko muy Wally.
Ndeysaan.
Sénégal tamit moo ma intéressé.
Sa digganteeg Matar lan la léegi?
Non, man sama diggante Matar diggante nit la at nit, ñaari taalibe rek. Moo dox suñu diggante jamono ji.
Ndeysaan.
Man nee naa la Wally laa bëgg te ci Wally laay dox.
Ndeysaan.
Man loo ko gën a jox cër ma jox la cër.
Ndeysaan.
Man loo gën a jox cër waa Wally cër, ma jox la cër.
Ndeysaan.
Koo mën a doon nag ci àdduna.
Te Matar ku contribuer ci carrière Wally la.
Moo tax ma ne la ku ko jox cër moom Wally ma jox la cër. Ku ko dooleel ma dooleel la, ku ko nawloo ma nawloo la.
Ndeysaan. Lu am
Soo ko deful nag man ça m'intéresse pas. Koo mën a doon.
Am na solo.
Kon maa ngi leen di ñaanal yéen.
Am na solo. Lan ngay wax sénégalais yi nga xam ne ñoo ngi foofu, sénégalais de la diaspora ba ak tamit ñenn ñi nga xam ne ñoo ngi nar a jógee Sénégal fii dem France ngir soutenir Sidi Diop, lan nga leen wax?
Waaw, nañ dem jàppale ko, jàppale Sénégal, jàppale doomu Sénégal, comme li ma la wax sànq rek. Ah, nañ xam ne drapeau Sénégal moo dem ci réewum tubaab yi.
Dëgg la.
Te it fi ñu toll nii nañ leen jàppale, ñaanal leen suñu borom defal leen ndam. Di ñaanal la artiste planétaire, ah, ki nga xam ne mooy Star bi muy son excellence président jàmbi réew mi ci tournée bii mu nekk moom di ko def. Suñu borom defal ko ci ndam, defal ko ci tawféex, ndax ndam li Wally di am fii la jëm si ci réew mi.
Dëgg la.
Kon ñoo ngi leen ñaanal ñoom ñaar, suñu borom defal leen tawféex. Ñu dem indi ndam li ci Sénégal ci kàttanu Yàlla.
Incha Allah. Te dinañ am ndam ñoom ñaar ñëpp, incha Allah rabbi, ci kàttanu suñu borom.
Yàlla leen Yàlla defal jàmm.
Waaw.
Yàlla bu kenn am dog-dog.
Incha Allah.
Ñi dem ci son excellence président jàmmi réew mi, ñi dem foofu pour soutenir Wally, Yàlla bu ci kenn am ndog-ndog.
Incha Allah.
Ñi dem pour soutenir Sidi Diop, Yàlla bu ci kenn am ndog-ndog. Yàlla na Yàlla sàmm ñoom ñëpp.
Incha Allah.
Yàlla na Yàlla aar ci barkeb yonent bi, ñu dem ci bisimilahi rahmaani rahim, ñibbi si waat ci alhamdulilahi rabbil alamin.
Incha Amiin.
Képp ku fa dem rek, Yàlla na la Yàlla defal tawféex.
Amiin délégué, dégg nañ sa kàddu, rafet na lool, di la jaajëfal bu baax a baax, jërëjëf.
Merci beaucoup, jaajëf.